الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi, di bisu alquranul karim, di bis bu màgg lool, di bis boo xam ni ren mooy fukkeel bi ak ñeent ñu di ko def, di ko amal fii ci Parcelles Assainies unité 13, ci daara ji nga xam ni mooy Institut islamique Serigne Mbacké Bousso. Nga xam ni barab la boo xam ni dafa dajale mbooloom xale yu góor ci benn parti ak beneen parti boo xam ni dafa def ay xale yu jigéen, ñu fiy jàng alquranul karim di ko mokkal, waaye di fi jàng programme école française bi, di ko jànge comme niñ koy jànge, di ànd ak ñoom ci ay concours ak i examen, ni nga xam ni noonu lañ koy defee, ni la ko école privée yëpp di defee. At mu jot itam ñuy am ay candidat ci CFEE ak li nga xam ne mooy entrée en sixième, ak itam BFEM, ak itam yeneen yi nga xam ni àggaguñ ci di ko waajal. Ci loolu nag ñi ngi wax ni Institut islamique Serigne Mbacké Bousso mi ngi tàllal loxo képp koo xam ni bonne volonté la, xam ni barab la boo xam ni ñu ngi fiy tàggat ay ndaw yoo xam ni kenn ku nekk war nga cee dugal sa loxo, ndax néew na yi ñu boole ku ko mën a boole, te mooy fexe nañ ba boole ñiy jàng li nga xam ni mooy alxuraan, di ko mokkal, di jàng tubaab, di am diplôme, waaye itam nag di leen yar, di tàggat seen yaram ci yu baree bari. Naka noonu tam nekk na barab boo xam ni rawukaay la ci yenn xale yi nga xam ni dem nañ ba bëgg a rëcc seeni wayjur, te mooy ñi nga xam ni dañuy faral di def entrée en sixième amuñu ko. Ñaare njàng foofu lay yàqoo, bu fekkee parent bi amul way lool dëgg-dëgg, am ay taxawu foofu dinañ leen encadrer, def leen ay programme ak i renforcement yoo xam ne leen dimbale ba seen entrée en sixième boobu dinañ ko mujj am, waaye itam dinañ mujj nekk ay xale yoo xam ni ay royukaay la ñu doon ci alxuraan, ci yarub diine ak yu baree bare. Mu nekk nag daara joo xam ni dafa nekk ci biir ville bi, nga xam ni fi mu nekk nii soxla na terrain bu mag ci biti boo xam ni ci lay yaatale daara ji. Waaye fii ñu nekk itam ba tey terrain bi fi nekk mën na gën a yokk, mën na gën a yaatu, ndax mën na am na lu des ci terrain bi luñ tabaxagut. Terrain bi ci boppam itam mën naa tegale ay étage ndax fondation bi nga xam ne moom la am. Kon ñu ngi ciy woo mbooleem bonne volonté yi, di leen xamal ni ab liggéey la boo xam ni kenn ku nekk war na cee dugal loxoom, ndax alxuraan moo mel noonu. Bu ko ñëpp bàyyi woon ñëpp am bàkkaar, waaye bu ko ñenn ñi jàngale yóbbaale ñenn ñi. Kon ñi ngi leen di ziare bu baax, di ziar seen organe bi nga xam ni wax dëgg yàlla ràññeeku na macha allah, bi mu tàmbalee léegi yàggut, waaye ñu ngi leen di ñaanal yàlla defal leen ngeen dem ba àgg ci yu mag yi, ba romb ko, ba àgg fa nga xam ni mooy di boot yeneen ak yeneen, am ci ay rajo ak i télé ak yeneen ak yeneen. Di leen sant, di leen gërëm, di sant Bakkan Seck mi nga xam ne nag kenn la ci daara ji, bokk ci bàyyi daara ji, nga xam ni lépp lu mu am da koy indi ci daara ji, bokkoo ñun, di ñëw di barkeelu ci daara ji, yaakaar itam alxuraan, yaakaar itam ñaanu alxuraan, toujours mu di fi ñëw ànd ak yéen tey ñëw fi. Kon ñu ngi koy sant baax, di ko gërëm, di ñaan yàlla mu def ñu teewe ko at yu baree baree bari. Wa kullu aamin wa antum bi xayrin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
أهلهم كثوا إني آنست نارا، إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما
عظاما فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون. ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. ولقد خلقنا فوقكم سبع